Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Aoudu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi, kon tey ñëw nañu suñu fukkeelu jotaay ak Oustaz Omar Mbaye ci téere bu am solo bi nga xamante ni moom la Cheikh docteur Mohamed Ahmad Lo xafidahullah bind, ñu koy wax Taqdisul Asxaas fil fikr suufi. Taqdisul Asxaas fil fikr suufi, mbokk yi, li muy firi mooy sellal bi nga xamante ni nitu tarixa yi, mooy nitu sufiyanke yi, ñoom la ñuy sellal seenu ñuy jàppee seen wali yi wala seen sëriñ si wala koo xamante ni weg nañ ko, niñ koy sellalee dépassé ko place wu nit. Kon boog duñ ko jox wàccuwaayam, waaye li nga xamante ni Yàlla subhaanahu wa taala moom la yelloo, wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala malaaka yi, loolu la ñuy jël di ko jox seen sëriñ si wala seen gaay yi nga xamante ni dañ leen a fonk. Te loolu nag mu nekk njuumte. Moo tax docteur Ahmad Lo noonu la tuddee téere bi. Waaye nag ci bunt yu bare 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 la leeral. Buntu wali, docteur Ahmad Lo leeral na ci. Naka noonu buntu xaqiqa wala baatin, yooyu yëpp docteur Ahmad Lo leeral na ci. Xataa même ba ci diggante Xudar, comme ñoom niñ ciy jéem a sukkandikoo di ci jéem a indi ay lëntal naan Xudar mi ngi dund ba léegi, wala am ci ñenn ñoo xamante ni sax ne Xudar wali yi la ak yu demee noonu, ak yeneen i pas-pas yoo xamante ni dafa jàdd. Docteur Ahmad Lo leeral na ko fii. Moo tax ñi ngi soññi mbokk yi ci képp koo xamante ni teewoo jotaay yi nga xamante ni moom moo weesu, nga dabaatal ci chaîne bi, su ko defee nga gis yeneen jotaay yi. Dama naan téere bii ni bu ko mbooleem àdduna bi jullit yi jàngee, jëfe li ci nekk, ni kon dinañ moytu tasawuf, ni kon tarixa yi dina jeex tàkk ci Sénégal, ndax lépp ay réer la. Barakallahu fikum, jazakumullah xeyran. Kon tey def naa moom mooy suñu fukkeelu jotaay, fukkeelu jotaay.
مولات في كتاب تقديس الأشخاص في الفكر الصوفي. Kàngam yi nga xam ne ñoo gën a fees ci école bii di école waxdatul wujud, xulul ak littihaad, yegsi nañ ci juróom-benneel ci kàngam yooyu ci page bi nga xam ne mooy 535 si suñ jotaay 25. Ki ñu teg suñ baaraam tey mooy Ibn Sabain. Ibn Sabain turam mooy Abdul Haq ibn Ibrahim ibn Muhammad ibn Nasr ibn Sabain al Ashbili al Marsi, ñu di ko dàkkantele Qutbuddin Abu Muhammad. Kenn la ci philosophie waa tasawuf yi, ànd ak ne li ñu seetlu ci biir téere bi mooy waa école bii di école wahdatul wujud ak xulul ak littihaad, ku ci bokk ci ñoom ci philosophie rek ba pare nekk ab mutasawif, kooku mooy gën a doy waar. Dégg ngeen noonu ñu rombee ko ci Ibnu Arabi, waaye ñi ñuy jot daanaka ñu mit noonu lañ mel, rawatina ku mel ni suñu waa ji di Ibnu Sabiin. Kon moom philosophie la, waaye mutasawif la. Waaye it nag bokk na ci ñuy woote waxdatul wujud te di ko wax. Mu ngi judd ci atum 14 ak 600, maanaam 614 ci gàddaay gi. Jàng na làkku arab ak wàllu littérature ak yeneen xeeti xam-xam ca Andalus. Foor ci lool nag ci xeeti xam-xam yooya, xam-xam yi nga xam ne mbiri xel la ak philosophie. Yeggoon na ci maîtriser gi mu ko maîtriser, tax na philosophie boobu ñuy wax impérator Frédéric Athani, laajte yi nga xam ne moom la defoon, nga xam ne laajte la yoo xam ne dafa lottaloon borom xam-xam yi ci wàllu googu, Ibn Sabiin tontu woon na ko. Moo tax ñi nga xam ne ñoo bind téere bi di Mawsu al Muyassara dañoo wax ne wa tadullu ajwibatuhu ala siati ilmihi bi falsafati Aristu wal aflatuniyati al muhdatha. Nee na tontu yi mu tontu, tontu yi nga xam ne moom la tontu, day tegtale yaatu goo xam ne yaatu na ko xam-xam ci falsafa Aristu ak Aflaton yi nga xam ne yu ñu sos la. Waaye gannaaw gi it nag mu daal di suubu yoonu sufiyanke, daa di askanoo ci tariqa bi ñuy wax ashudiya, nga xam ne ñu ngi ko askane ku ñu wax Abi Abdillah Ashawdi, moom lañ ko askane Abi Abdillah Ashudi. Gannaaw ga mu jógee fa tuxu Sabta, gannaaw ga mu jógee Sabta tuxu Tunis, gannaaw ga mu dem Misra, gannaaw ga mu aj, ba mu ajee sax mujj nekk Màkka dëkk fa, nga xam ne foofu la leeralee nag yéebaane ngiram moom nga xam ne moo doon ngiru waxdatul wujud. Daa di commencé nag di ci woote ci làmmeñam, di si taalif ay téere, ba am sax nag téereem yooyu ñu bari ci ñi ko topp ñu leen di xamee as-sabiiniya, ñu daal di ko commencé di tasaare téereem yooya. Ba mujj na sax nag amir ba nga xam ne di buur ba nga xam ne moo nekkoon Makka daa di woru ci wooteem booba nga xam ne Ibnu Sabiin moom la daan woote, mu daa di mujj am ab place bu mag ca amir booba. Loolu sax Munaawi mu ngi koy nettali, mu ne shaa dikruhu wa azuma siitu wa kasurat atbaacuhu ala ra'yi ahli lwahdati almutlaqa. Nee na ba mu demee Màkka noona, turam daa dina yëkkate ku, mbiram daa di siiw, ña ko topp daa di bari ci gis-gisam bu ñaaw boobu nga xam ne moo doon waxdatul wujud. Wa amla alayhim kalaaman ala ra'yi littihadiya, mu daa di commencé nag di njàngale njàngale moo xam ne ci gaa yi nga xam ne dañoo gëm littihaad, nga xam ne dañ naan dara amu fi, Yàllaa fi am wala lépp Yàlla la. Wa sannafa fi dalika awdaan kathira, mu daal di si taalif ay téere yu bari. Wa talaqawha anhu, ñu daal di ko jëlee ca moom. Wa bathuha fi lbilaadi sharqan wa garban, daa di ko tasaare ca réewi àdduna bi, ci penku baak ci sowu ba yëpp. Kon Ibnu Sabiin bi mu nekkee Màkka noonu, nga xam ne buur ba nekkoon Màkka waru na ci ay xalaatam ak kii gis-gisam, dafa daa di profito ci loolu, daa di commencé di xatal borom xam-xamu ahlu sunna yi nga xam ne gëmuñu loolu muy woote di pas-pasu waxdatul wujud. Noonu it nag la ko waa tasawuf di defee nag, wala lu bari ci ñoom boobu. Waxtu woo xamee ne fexe nañ ba jekku buur, ba jege ko lool, dañuy daal di commencé di ko xiirtal ci ñi nga xam ne ñoo yore pas-pas bu baax te wér, naan ko ñii nangam, ñii nangam, ñii nangam, fekk ay waxi caaxaan kese la, dara nekkul ca dëgg. Loolu kon moom yàgg na ci waa tasawuf. Looloo taxoon ba mu commencé di xatal borom xam-xam ya fa nekkoon te gëmuñu loola muy woote ci naan lépp Yàlla la, nga xam ne ràññelewut xaj ak mbaam ak goloog yépp pour moom Yàlla la.
Boroom xam-xam bi ñuy wax Qutbu Diin al-Qastallaani ca la génnee, daa di daw dem Misra. Fa la génnee Makka, daa di daw dem Misra ngir sonnal goo xam ne Ibnu Sab'in sonnal na ko ak xatal goo xam ne xatal na ko foofu. Loolu moo tax sax Cheikh Abdul Qadir Sindi wax foofu ne: wa min huna yudraku bi anna al-aalima wala bi anna al-aalama al-islami kullihi taqriban illa ma sha Allah kaana taxta wat'ati haulaai zanadiqati alxululiya bisifatin ajibatin gariba بحكم تأثير هؤلاء على الأمراء والحكام والمسؤولين في ذلك الوقت بما كان عنده من أحوال شيطانية وأفعال منكرة شنيعة حتى في مكة أحب البقاع إلى الله تعالى. Cheikh Abdul Qadir Sindi mu ne diir boobu daanaka boo seetloo da nga gis ne monde islam entier, lu dul lu neex Yàlla rek, saay-saay sile ñoo ko yore woon, di ñi nga xam ne ñooy woote ci waxdatul wujud ak xulul ak littihaad, ngir jege goo xam ne jege nañ ko buur ba, jëfandikoo seeni pexe, pexe yoo xam ne am na si yoo xam ne njabar la, comme niñ ko baaxoo di defee, am na si yoo xam ne ay jëf yu ñaaw la yu yées. Nee na loolu ndax dem na ba Màkkatal Mukarrama sax bokk na si. Mu ne ñooña amoon nañ ak kàttan akuk songu ci képp koo xam ne daf leen kontoor te wuutee ak ñoom rek, ci boroomi xam-xam yi ak boroomi ngëneel yi, ñi nga xam ne am nañ xalaatu diina boo xam ne bu ñor la te bañ bidaa, bañ lépp loo xam ne dañ koo sos, ku mel ni Cheikh Al-Qastallaani mi nga xam ne dawee woon na Makka daa di dem Misra, gannaaw boo xamee ne kàccoor bii di Ibnu Sabiin xatal na ko sa biir Makka, te kooku nekk boroom xam-xam bu mag a mag a mag di Qutbu Diin moomu. Mbokk yi, bokk na ci waxi kàccoor yi nga xam ne Ibnu Sabiin wax na ko, muy wax joo xam ne yiis na lool. Yaakaar naa ne bu ngeen ko déggee seen yaram dina daw. Nee na: laqad xajara Ibnu Aminata waasian xaytu qaala la nabiya baadi. Mu jël yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xeeb ko, suufeel ko, askanewu ko sax si baayam, ndax di ko askane ci yaayam. Te xam ngeen ne loolu aw xas la ci arab. Nit ki am baay ba noppi askane ko ci baayam, di ko askane ci yaayam. Mu ne laqad xajara Ibnu Aminata waasian. Mu ne doomi Aminata ji de, te yonent bi lay jublu noonu de, nee na doomi Aminata ji de daa xatal lu yaatu ba mu ne laa nabiya baadi, ak yonent dootul am suma gannaaw. Nee na xatal na loo xam ne de dafa yaatu lool de. Kon gis ngeen ne kàccoor boobu di Ibnu Sabiin moom góom na ne ba léegi nit mën naa nekk yonent. Moo tax wallahi waa tasawuf, waa tasawuf yépp nag laa wax, téere bii di Taqdisul Ashxaas fil Fikri Suufi dañoo waroon di daje di ko jàng, di ko jàngat, di seet palaas yi nga xam ne ruq-ruq yi nga xam ne ñaaw na ci tasawuf, ak wax yi nga xam ne tilimal na tasawuf, ak wax yi nga xam ne gàkkal na tasawuf, ñu di ko génne si téere bi te di ko seet sa téere yam nekk, di wattandekuloo seeni nit façon wax yu mel noonu ak façon jëf yu mel noonu. Xam ngeen ne lii ab mutasawif dong nga koy wax, toog di wax ne laqad xajara Ibnu Aminata waasian, doomi Aminata ji xatal na loo xam ne lu yaatu la, xaytu qaala la nabiya baadi, keroog ba mu waxee ne ab yonent dootul am suma gannaaw. Mu di suufeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, di kontoor yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, di woote woo ak yonent yaa, di jàpp ne yonent yaa muktasaba la, maanaam dañ koy fàggu rek, ku góorgóorlu pour yegg ci danga ci mën a yegg, fekk mbir mi demee wut noonu. Loolu moo tax cheikh bi mu taaliq fi mu ne: walida kaana yujaawiru bi gaari xiraa yartaji an yatiyahu waxyun Kama ata annabiya sallallahu alayhi wa sallam binaan ala ma i'taqadahu min istimrari nubuwati wa annaha muktasaba. Cheikh bi dafa taalif mu ne kon kat lii moo tax Ibnu Sabain mile demoon xaaru Xiraa, daan fa mujaawara, dëkkoon foofa di yaakaar wax yu dikkal ko fa comme nim dikkalee woon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom dafa gëmoon ne wax yu moom di ak nubuwa, yonent yaa lu ñuy fàggu la, am na critère ak melukaan yoo xam ne bu nekkee ci yow rek war ngaa mën a nekk koo xam ne nii ab yonent ngay doon, ñu di la wax yu. Kon nag tasawufa ngi noonu, mbokk yi. Mu ne cheikh bi mu ne: wa laalla dalika kaana fi bidayati amrihi wa qabla an yasila ila qimmati dalalihi wa gayyi. Mu ne loolu mën naa am si njëlbeenam la woon, laata mu yegg ca fa mu yegg ci réer, li anna alqaila bi waxdati alwujud gayru muxtaajin ila nubuwatin aw gayriha. Mu ne ndax koo xam ne dafa gëm waxdatul wujud, dafa jàpp ne lépp Yàlla la, kooku kay warta soxla ak yonent yaa wala dara, li anna al kulla indahu alihatun wa arbab, ndax moom lépp Yàlla la. Waa ndegam yëpp Yàlla la, lu fi indi yonantoo ku ñu yónnee, ku ñu yónni sa ñeneen, lan moo ko fi indi? Su fekkoon ne kon moom gëm na la muy wax noonu, kon jaru doon muy xalaat nekk sax ab yonant. Mbokki jullit yi, Ibnu Sabiin mu ngi faatu ci sanata 669, maanaam 669 ca Makka la faatoo. Ci Mawsuatul Muyassara nee nañ benn ci ñaari anam yi la faatoo, muntaxiran aw masmuman, benn mu doon koo xam ne daa xaru wala mu doon koo xam ne ku ñu pasone la, dañ koo tooke. Benn ci ñaari anam gam faatoo moom, benn ci ñaari rek la. Bàyyi na nag gannaawam ay téere. Bi ci gën a siiw mooy téere bi mu tuddee Kitaabul Budd. Kitaabu al Budd mooy maa la budda lil aarifi minhu, loo xam ne daal aarif bi faaw mu xam ko. Ca téere booba fa la leeralee madhabam ci waxdatul wujud al mutlaqa, delloo itam ak a tontu li nga xam ne moom la fuqaha yi demee ak mutakallimina yi yépp, mu daal di ko delloo. Kon inchaa Allahu tabaraka wa taala foofu la ñuy taxawandi. Beneen xalqa bi ñëw ñu indi ay afkaaram ci pas-pas bi nga xam ne mooy waxdatul wujud ak xulul ak littihaad. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyihi alkarim wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.